Ceerno Muntaga Ɗaaha, firnde gi rek mooy bëggam ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Cheikh Umar maamam newoon na: man dagg na sama der, jàll na yàpp bi, toj na yax bi, dem na ba ci yuq wi. Nee na foofu la taqalikook sagoom, xamul jàll na, xamul foofu la des ci sopp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu jóge ci kooku, moom it su ñëwee, ñëw dëkk fii ci Njaambur ci ndigalu ay magam Hajji Malik ak Ahmadu Bamba, ñoom ñoo ko samp fii. Ndax moom ci sëtu Cheikh Umar yi nga xama ci doomu Muntaga Ɗaaha yi nga xamante ne ci caat yi la bokkoon, daje naag doomu Cheikh Umar yi, waaye dafa yoroon njàmbaar goo xamante ne ak xadar boo xamante ne tubaab yi dañ doon wax ne kii suñ ko xoolul mbiram mën na def jaar fi maamam jaaroon. Laata loolu, bi mu nekkee ci kër waajuram, mu ngi nekk ak ay doomu baayam, moom Muntaga Ɗaaha, mu gën cee nekk xale it, ay baayam sax nekkoon nañ ci, waaye Yàlla def ko jagleloon moom ni mu mel nii rek la ñëwee, ndax yaayam def ko yar. Xam ngeen kër kilifa diine yi day am loo xamante ne toujours dañ la koy beral, surtout waajur yi jigéen yi. Moom Muntaga Ɗaaha, yaayam mosul nangu beral ko lekk. Xam nga booba lekk bariwul, suñu tegee bool bi rek day jeex, waaye kenn ku ca nekk ca ñoom seen yaay dalay beral ci biir, nga duggaat ci biir, nga defarwaat. Moom mu gis loolu, mu ñëw ci yaayam ne ko: "Yaay, yow lu tax ñëpp dañuy beral seen kii, waaye yow soo toggee soo paree lépp nga yekk rek indi teg, ñun ñëpp ñu lekkandoo ko?" Mu ne ko: "Doom, dama lay jàngal lekk ak ay nit ci biti, duma la jàngal di la defal loolu, loo am séddu kook nit ñi." Noonu la nekke, noonu la nekke. Boolam su ñëwee mooy ëpp nit. Nit ñi su ñëwee ci kër gi, moom la ñuy gën a jox adaaya. Cheikh Umar, fiiraange commencé. Xam nga kër doomu baay rek, fiiraange commencé. Bi fiiraange commencé, booba colonial la woon. Ñu dem ci mag yi fa nekkoon, nekkal fa nguur gi, ñu ne leen kii li muy def nii, nit ñi ñu ngi ñëw ci moom bu baax a baax, te tamit aussi dafa xaw a nuru maamam, est-ce que du dekkal jixaat? Booba ñu ngi ko bëgg a bund xataal, ndax xam nañ li Yàlla def ci moom. Yàlla def canton bi dégg wax bi. Bim ko déggee, mu woolu ko, mu ñëw laata ñu ko jëlsi, fekk wax nañ nañ ko jëlsi. Bim ko waxee, mu ne ko: "Ah, ñoom ñi la wax loolu de, xëy na yàq moo tax, waaye man loolu taxumaa jóg, def jihaadi taxumaa jóg. Xanaa nag, ah, mbooloo bi ma nekkal yëpp de, sama yaay def may génneel sama añ ak sama reer ak sama lépp, ma lekkandoog ñëpp. Loolu moo tax ñuy ñëw, te kenn ku ci nekk ci ñoom su amee sa 20 wala sa 5 nga ñëw nga jox ma. Nii de laa nekk ak moom ñoom." Mu ne: "Waaw, waaye nee nañ canton bi na ñëw jël si la." Mu ne ko: "Waaw, waaye nag comme que wax nañu loolu, da ngay ñëw ba gis." Chef de canton bi ñëw, waxtu añ jot, mu gis mu añ ak nit ñi, kuy dem rek dindi lu mu yor jox ko. Chef de canton bi woowaat ko ne ko: "Man nag xam naa ne lii ngir iñaan ak bëgg laa yàqal moo tax ñu wax ko, waaye yow lii taxu laa jóg, waaye man dama lay xelal, ku la bëgg laa. Yàq nañu xelu gaa yi ba dañoo nar a ñëw jël si la. Man yëg naa télégramme bi, fexeel nga génn fii." Noonu la génne.
Di ñëw, di ñëw, jaar Tamba, ñëw na sax Tamba sax, defe naa jàpp nañ ko fa, jàpp fa njabootam ba Hadji Malick addu ci ne soo leen ko bàyyiwul, kooku nekk foofu sama sëriña, soo leen ko bàyyiwul, man ak njaboot gi fi nekk yëpp dañuy àndandoo ñëw foofu ngeen tëj ñu. Kookoy borom ziyaar bi. Léegi nag muy ñëw ngi ñëw Ngeer Malal, ñëw kii ba ñu indi ko nag ci kër gi fii, ñu xam ne fii mooy leeram, ñu indi ko ci mu dëkk fii. Ñu bëri ci kër gi, lu wër kër gi, Ceerno Muntaga Ɗaaxa moo leen may ay kër, ndax booba foofu àll la. Jël naa ci lu leer ci kilifa bu mag, mu ne bi mu fi nekkee, yëkk ak xar la ñuy rey bis bu nekk, moom mooy nekk reer, añ ak reer. Kon kooku xam nga kon borom barke la. Këram gi laata ñoo changé bâtiment yi, lépp terrasse la ko defoon, nii la wëre. Boobu Louga fii terrasse bëriwul, chef de canton yi rek ñoo koy am ca booba jamono. Kon kooku li may wax, leelu yonent bi dal na ko wala dalu ko? Sallallahu alayhi wa sallam. Loolu yëpp mënoon na doy ñu defal ko ziyaar, waaye li ci gën a doy waar mooy wali yu Yàlla, Yàlla da koy won lépp.